Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a
Loo mën a waaj, na nga ko waaj ak say mbokk.
Mais bu arbitre sifflé, di nga xam ne Zoss moo la mun, moo la ëpp doole.
Wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting
Nga xam ne le 18, incha Allah, na la Liss Ndiago gunge, na la Siteu gunge, na la Diamaguène gunge. Looloo may gënal. Ñu des man ak yow si digg géew bi, arbitre sifflé, ma wan la ni ma la mënee, wan ne la maa la fu doole, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre. Te maa ngi lay sant nag, na nga mobiliser si combat bi.
Waaw, na ma waa jàmm gën gunge, dinañ ma gunge incha Allahu rabbi. Mais yow, na la waa Tëngéej gunge, waa Parcelles gunge la. Bu arbitre sifflé, dinaa la duma, dinaa la daan bu soobu suñu borom.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, nuyu na leen, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat bu baax a baax a baax ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV. Di leen nuyu bu baax, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm, waaye di ñaanal ñi nga xam ne dañoo feebar tëdd ci lalu hôpital yi, nekk ci kër yi, suñu borom yëkkati leen ak jàmm ak salaam. Di ñaanal ñi nekk ci cellule prison yi, suñu borom génn leen fa bu baax a baax a baax te ñu bañ faa dellu delluwaay, waaye di ñaanal way dawlu yi nga xam ne dañoo génn àdduna, suñu borom yërëm leen te jéggal leen, xare leen àjjana firdawsi. Comme ni leen koy faral di toppalee ci wàllu actualité, rawatina làmb, tey maa ngi fi nga xam ne moom mooy Tëngéej, ñëw seeti fi benn xale boo xam ne champion la, ndaanaa la, di waajal nag bis nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal, le 13 août su ma juumul, diggante ki nga xam ne mooy Ali Fat Fat bu ndaw bu Gunaas. Nekk journée boo xam ne journée espoir la. Mar tamit nekk promoteur boo xam ne jàmbaar la. Gis nañ ko ren pro journée yi nga xam ne taxawal na ko arène nationale, nekk ay journée yu neex, ay journée espoir yoo xam ne macha Allah, xale yi bëri nañ ci, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax. Waaye tey xale bi ma toogal mu ñu koy wax lan, Boy Rio. Xam naa bala maa ñëw ci adversaire bi, ma koy bàyyi mu nuyoo. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, delloo ziar, di la nuyu yow tamit Suñu Xalaat TV, di la ñaanal bu baax, di nuyu Omar mu fi toog, Pimpi, Sita, Assane, di béggee ñëpp, di leen màggal, nuyu sama yaay yële, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yéen, sant sama ñaari waajur, di leen béggee yéen ñëpp, di leen ziar, di rafetal toogaay, waaw.
Macha Allah, bala maa dugg ci mbër mi sax, Omzo moom tamit maa ngi koy nuyu di ko ziar, moom borom Rio. Moom ne yaakaar naa Rio moom moo fi amee, su ma fi amee tànk rek moom moo tax, ndax képp ku ma fiy jël si des fois sax mu xaw a dëgër sax, su ma ko wooyee moom dina ma lijjanti ba teg ma ci code boo. Omzo borom Rio, jàmbaar, Rio góor. Mais Boy Rio, turu Boy Rio bi fan la jógee?
Waaw, turu Boy Rio bi si booy rek. Waaw, booy tamit bàyyi tey ji ma nekk si mbapat yi di ko toj, ma ne normalement dama war a dugg arène, gars yi di tudd ay tur ba tuddee ma Boy Rio. Booy nekk jàmbaar tamit, bugguma su ma xewlee gars yëpp a teew. Mooy loolu. Tey ji maam booy ñoo ma tuddee Boy Rio nag, du man, booy la. Te Rio nag dëkk la. Waaw, mooy waaw, tur boobu noonu turu dëkk la, te Rio dëkk la quoi. Te incha Allah Rio dekki na quoi, te dama koy gën a dekkil, day ñëw nag.
Mën ngaa yëgal turu Rio bi kon fu mu àgg ko foo xam ne?
Waaye fu ko raw laa koy àggale incha Allah si kàttanu Yàlla. Rio dëkk la, te ñun Tëngéej lañ am quoi, Tëngéej lañ ndamoo. Kon amaana tey ji maanaam Tëngéej dañ ko war a dégg fépp, maanaam foo mun di dem si àdduna, boo nee Tëngéej dañ ko war a wax, xam ne xam nañ ko. Waaw, mooy loolu. Ñu isaan loolu lay rayante.
Waaw. Ñaata combat nga defagum ci combat mbapati koñe avant nga ñëw arène nationale?
Waaw, si combat mbapati koñ yi, lu ma si am si combat bëri na moom, mais si yu ma jàppagum 10 10 la moom si yu ma jàpp.
Ñaata nga ci daanu?
Daan naa si ñaari yoon.
Ah, ñaar nga ci daanu.
Waaw.
Ci huit victoire.
Waaw.
Amoo ci machine yi booy nag yéen des fois dem da ngeen di consolé seen i victoire de.
Non, mooy loolu.
Gis mbër boo xam ne day daanu, nga laaj ko mu ne la musuma daanu.
Man moom bàyyi, man bëri jàmbaar laa bëri quoi, du ma taxaw di daw di lii, damay ñëw nga daan ma baa ma daan la. Loolu mooy problème bi quoi. Moo tax ay machine yi mooy loolu.
Xamoo machine yi.
Xamuñu machine yi, waaw.
Daan baa ñu daan la.
Daan baa ma daan la rek.
Arène nationale tamit nga dugg fa, yaakaar naa saison bii nga fi ñëw nga am fa li nga xam ne mooy deux combats, benn victoire ak benn défaite. Waaw, noo dundee ñëw arène nationale tamit?
Waaw, dund naa ko tamit, dund Baye Fall, parce que arène nationale tey jii, surtout boo fay doog a bëre, boo amul fit dëgg da ngay réer. Waaw, boo amul fit, waaw, parce que mooy loolu dañ faa waaw, géew dafa garaaw, boo amul fit dëgg da ngay réer. Mais nag ñu dund ko dund Baye Fall quoi, wan ni Tëngéej lañ dëkk. Ñu ñëw suñu premier combat, xam ni ay xale lañ, juum. Waa yaa ñu ñàkk par avertissement. Deuxième combat bi ñu ñëw wane jom, xam ne daa am si luñ jóge, moo tax ñu wane jom.
Jàpp gan gi daan ko, di waajal beneen làmbal mi le 13 août. Te dañuy jàppaat daan, incha Allah.
Loolu yomb na de. Yow ku la wax la 13, yow da nga ñëw jàpp daan.
Waaw, dañuy jàppaat daan kañ, incha Allah, si kattan suñu borom.
Xanaa xam nga xale bi ngay dajante, Aliou Fat Fat ngay dajante bu Gunaas. Booy bu nga xam ne instant dafa ës bay bëgg a dee. Te gaynde mer la fanaanoo.
Waaw, gaynde bu fanaanoo mer, muus tamit mer la fanaanoo.
Yow muus ak gaynde ngay tëkkale.
Waaw, doom bàyyi nga xam muus ak gaynde.
Yow ma ne la gaynde nga ne ma muus.
Saa la jouru làmb ji ku dugal bopp day ñàkk karaw, ma fi yàlla lañ set bi mooy ñëw.
Lan set nga wax de, lan set?
Lañ set bi ñooy ñëw te dañ koy xuuf. Wotam yooyu mi watu. Lañ set bi laa koy xuufee. Dina watu ndel par force.
Kon da nga koo bëgg a xuus daal comme boppam boobu noonu mu mel noonu.
Nee naa bu xoolal, nee naa oto bi ñaga ñaaw la jëm. Ku rafet doo fay paas, ku ñaaw ñaari place, ku tàng xool si moteur bi, te moom si moteur bi laa koy dugal. Fu mu jaar laa la wax nii day daanu.
Mais Boy Rio, yow looy waxee nii, 5-5 ngay waxee wala fit wala doole?
Dama ko ëpp lépp si géew gi.
Yow Aliou Fat Fat Gunaas sa dëkk de.
Lépp laa ko ëpp si géew gi. Lu muy woote rek man maa ko ëppale. Wër na Serigne Touba Mbacke.
Boobu instant yi dafa mer. Li ma la wax sànq, dafa mer ndax journée bi passé gis naa ko bi mu daanoo, dana woon sax day tekki ngemb bi, dana woon dootul bëree. Ma gis ko, ma jéggi gis affaire bi génn. Ma xam ne kon kii dafa ñëw pour rectifier wàllum defoon.
Waaw, bu paree kon na tekki ngembam te xam ne day daanuwaat. Dina déggaat muñal. Ñun instant yii dañoo ne si yoon quoi, gars yi dañ ñoo yéen yàqamti ñu. Ñun daa am loo xam ne tey ji maam dañ cey teg suñu bët te moom lañ war a jëli. Ñun amaana booy yi nii nii du ñun ak ñoom, mais làmb moo waxul dëgg quoi, xam nga rek Tëngéej, làmb Tëngéej moo metti, mais bu neexoon kon ba léegi nii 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 roi bi dugg na fi. War na Serigne Touba Mbacke. Mais ñun booy ndaw yi ñu ngi góorgóorlu te da incha Allah ñun loolu lay reyante quoi, bu dul man du keneen. Mais incha Allah booy boobu noonu na waaj ak ay mbokkam te xam ne am na combat nag, lu mën a liggéey na nga liggéey.
Am nga combat de, am nga combat boo xam ne tamit waa client boo dul yàkkale. Fenn nga moo nga am.
Booy ay daw laaxu leen fi leen ñëw isaar mu tëbal leen, ñëw ak seen mafia bi ak ñoom dossier ñu ñëw isaar yor seen seret.
Yow sa problème, yow benn sa problème ak dossier lan la? Yow boobu ba léegi yaa ngi wax dossier, dossier, dossier.
Waaw, yow jikkoy kanaara lay daw ak man, war na Serigne Touba, jikkoy kanaara lay daw ak man.
Xanaa laa jox avance dossier nga dossier moo delloo.
Waaye nga jox sama Moom moo delloo sama avance di wër booy bu nooy. Delloo sama avance di wër booy bu nooy di jaay jikkoy kanaara.
Yow da nga jàpp ne pimpi dafa nooy moo tax dossier bàyyi la fa yow.
Waaw, dafa nooy, moo xam na waa Rio, xam nañ waa Rio bu baax, xam nañ waa Rio bu baax, moo tax duñ nangoo jël waa Rio. Dafa ñëw isaan nag lu ma ko tëbal, loolu moo tax mu daw ma. Dafa ñëw Eva ma tëbal ko mi mamba, xam ne jàmbaar jee ngee di ñëw.
Le 13 yéen a bokk journée bi.
Man képp ku may gis Issa, képp ku may gis da ngay waxante nii naan ma jàmbaar jee ngi ñëw, di ma bàyyi xel. Waaw, mooy loolu, ñun ay doomu
Boy Rio, yow foo teg sa bopp yow instant yi toll nii? Wala da nga jàpp ne yow instant yi toll nii booy yi nekk foofu yow yaa leen mën?
Booy yëpp man maa leen mën. Wër na sëriñ, booy takk booy taawu yëpp man maa leen mun.
Waaye booy town boobu, booy town ñoo teel làmb ji de.
Ah, amul ku si jël sama ngem di nga laal suuf.
Booy Gunaas, booy Géejawaay, ñetti mbaar yooyu noonu noonu. Booy yooyu duñ maye dara.
Waaye yow booy ay kanaara lañ, booy géej waaye ñoom ñëpp ay kanaara lañ. Man isaan aw ma sax lu may wax ak ñoom di leen may kot. Jour làmb ji na ñëw taxaw dëgër.
Lekk seen avance.
Jour làmb ji na ñëw taxaw dëgër, ma jàpp ko daan papam moom di wax xaw ma dossier xaw ma, mu ñëw ma tegaat ko si. Bu yowoon nañ indi ñaari dossier bu mu bëree ba pare bu mu tekki ngembom, su ma daanee na ñëw préparé moom ma daanaka si isaar bi doogu ñibbi.
Yow ñemee nga loolu yow?
Waaye damaa ragal loolu man.
Aliou Fat Fat.
Mun na Serigne Ta Aliou Fat Fat am na problème nag.
Est-ce que nekk yaa am problème yow instant yi toll nii? Yow mi toog ñëw da ngaa toog na sa koñ booy yi wër la nii, ah moo tax ngay tàngal nii di jéem a neexal.
Waaye yow bàyyi.
Wala Omzo moo la wax ne la yow bu micro bi tàkkee rek waxal lu la neex booy bi.
Non, man dama man waa sama gëm-gëm laa wax quoi.
Si géew bi de.
Man maa dugg si géew gi, xam naa lu ne si géew gi. Te incha Allah si kàttanu suñu borom maay mobiliser, maay jàpp, maay daan, maay tourné ñëwaat Tëngéej xëy mooy loolu lekkaat avance.
En tout cas daal ñun de moom ku daan moom la ñuy seeti, waaye ku daanu moom yow moom bu yeboo nga xam ne.
Waaw, bu yowoo kon moom na préparé bàyyi bëre wala ngeen bañ ko seeti. Xam naa ne su ma si maam bëre bi jeudi la, lundi, vendredi fii ngeen di ñëwaat incha Allah si kàttanu suñu borom.
Wala nga sa sëriñ de.
Waaye wóolu sama sëriñ fan, sama doole laa wóolu te booy dama koy jàpp daan ko. War na Sëriñ Touba Mbacke, amul lu ma si tiit.
Bu arbitre sifflé génn seen diggante yéen ñaar, kan mooy njëkk a songu, kan mooy njëkk a jàpp?
Xaa déggoon arbitre bu ne pipe arrière, maay songu, maay jàpp, maay daan, maa xëy ne jugal demal ñibbi.
Jàkkaarloo moom nga ko ñaata seconde nga xëy may ko?
Xaa déggoon la làmb ji bu matee 10 secondes arbitre bi na tas masib jox ko victoire.
10 secondes bu 10 secondes tuuti na de papa. 10 secondes nga wax de. Yow 10 secondes léewtoo yéen léewtoo ñaari léewtoo rek.
Bu matee 10 secondes, bu matee 10 secondes arbitre bi na tas làmb ji jox ko victoire bi, man ma ñibbi.
Ah loolu lii de moom dinaa ko dagg, lii moom dinaa ko dagg jox ko arbitre yi ne kon combat bi bu calculer temps bi bu matee 10 secondes.
Bu matee 10 secondes na tas làmb ji jox ko victoire bi ne ko demal ñibbi, loolu maa koy signé. Après naa ko signé promoteur bi. Wër na maam Jaara Buso.
Boy Rio, Boy Rio, gëm nga sa bopp de.
Xaaral mu ñëwaat si gars yi rek. Omzo, maa ngi lay ziar.
Waaw Souleymane, maa lay fay, di la ñaanal jàmm, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sa site bi suñu xalaat TV, yal na dem ba doon ay télé télé. Di nuyu sa doomu ndey, tey gisuma ko nag fës, waaye di ko nuyu moom it. Yow di la ñaanal jàmm bu wër, di rafetlu sa teewaay fii ci biir dëkk bi. Yow gis nañ li nga fi liggéey. Waaw, di la ñaanal rek yow jàmm ci yow rek, waaw.
Mais sa rakk, sa boy war a am combat le 13 août, loolu nga koy yebee ci journée?
Waaw, waaj rek comme niñ daan waaj ak yeneen làmb yi rek. Waaw, bii da ciy gën a raw rek le 13 bii nii. Waaw, di wax booy bi nag lu mu waaj doyul, sama waay la de. Di nuyu coach soom nag, aada bee grand aada, sama waay la, ki koy toogal sees. Non, kii moom pare na, moom laa koy wax rek, sama booy la Aliou Fat Fat, na waaj rek, lu mu waaj nag loyul. Waaw, Rio ngi ñëw dal ci kawam lu metti. Xanaa combat yi mu gën a am yëpp, bii moo ciy gën a metti te mooy gën a yomb ci booy bi, mooy gën a gaaw ci booy bi, ci Aliou Fat Fat.
Li ma wax sànq, gaynde mer la fanaanoo, ci defel la jóge. Ah, xam nga ci defel la jóge te instant la leen combat bi du leen may dara.
Waaw, ci defet la jóge moom li la sa waay wax rek dajay delluwaat rek, di ko ñaanal nag bu mu bàyyi lamb. Mbër tegal na fi 10 defet sax taxul mu bàyyi, day daanu rek ñëw waajaat ak yeneen lamb yi, mooy loolu. Waaw, noonu la demee, waajaat rek moom na dem waajaat beneen combat rek, pas bii nii moom, mais bii moom gars yi dañ soxla te jël nañ ko ba pare. Waaw, dañuy dem Touba ñëw teg jeexal jëli ko, waaw.
Yéen bëree góoleel ba pare naan jël ngeen combat
Non, jour si la ñuy xaar rek mu ñëw ñu confirmer. Waaw, jour si rek sa waay, comme ni mu ko waxee rek, pare nañ ci yëpp nag, côté yëpp. Waaw, di ko waaj niñ ko war a waaj rek, di wax gars yi rek, waa Tëngéej nañ gën a gën rek jàpp ci comme niñ ci daan jàpp, bii na ci raw quoi. Waaw, bii nii moom gars yi dañ ko gën a soxla parce que fin de saison da nga koy bëre rek dem waajal saison déwén. Waaw, gars yi nañ ko waajal rek, déwén bu ñëwee nag bëre dóor bi ñu mën ko waajal nice, waaw.
Yëpp loo yebee ki nga xam ne mooy?
Waaw, li ma koy yebe man moom, man li ma koy yebe moom entraînement. Man mbër entraînement mooy lépp mbër. Man mbër ku may conseil entraînement laa lay njëkk a tëgal. Ay sëriñ ay yeneen yëpp ay deuxième la, day mottali rek. Entraînement boo mënee bëre dama entraîné ji wut doole ñëw taxaw, bu jour baa nga confirmer. Li ci des nag ay mystique ak yëpp ci làmb la bokk, mais day mottali quoi. Mais entraînement mooy lépp ak bëre contact. Waaw, dem dawi contact, dem din, mooy loolu. Mbër bu ndaw santu nu la sax ngay entraîné ay saal nii nii, demal contact, dawi, entraîné, loolu rek ngay wax. Di ñaanal nag mbëri Tëngéej ji am combat fii yëpp, ay double fooy, bébé quatre far, gars yi war na ñëw. Ouvli war na ñëw dimanche, di ko ñaanal moom it, ay doomu jokkul, ay say jàmbaar. Xam nga boo limee sax damay juum nga, ay Dangote moom war na ñëw Thiès la war a bëre ay. Waaw, Dangote la 18 la war a bëre Thiès yo, Ronaldinho yot mook booy jaxaaw la, say jàmbaar, double fooy, ay bébé alpha, ah ay booy yu bëri nii am nañ combat fii Tëngéej. Boo limee da ngay juum quoi, rawatina bu dimanche boobu lañ gën a soxla sax. Gars yi di ko waajal bu baax nag, lu am doole le 12 bii nii.
Bébé Oubli ak Bébé Liss, yow yéen waa Tëngéej, waa Tëngéej nag am ngeen client boobu yàggale tamit de. Kër Massar ngeen dugg. Yéen bal bi ngeen dajanteel bal.
Yow Kër Massar a ngi nii nii bientôt daa 3 minutes nga dugg Kër Massar. Xam nga ñoom kon xam nañ ñu bu baax.
Yéen tamit xam ngeen waa Kër Massar.
Non, Kër Massar moom boo bëggee dégg ni ko gars yi waxe, man yooyu sax waxu booy la, mais suñuy noos lañ quoi. Non, gars yi mooy loolu, dañ koy jëli, loolu dee na ba pare. Dimanche mooy loolu, booy bi daa soxla quoi, te lamb da nga yaakaar fi mu toll nii. Lii nii lamb ko naa la xamal combat bii nii moo ay millions ci combat bii moog Bébé Liss ci la nekk, ay millions quoi, buntu lambam la te da koy daan rek déwén. Maa la ko wax fii nii, di nga ñëwaat balaa juillet déwén, di nga ñëwaat fii ne ma li nga ma waxoon waxaat na, waxaat nga ma ko. Déwén di nga gis mu bëri ci journée bu mag, bu bëriwul itam combat dina bëri spécial, te combat bi da koy daan incha Allah, te di nga ñëwaat fii ne ma waxoon naa la ko.
Xam nga bi ñëw fii, yaakaar naa bi ñu fi njëkk a ñëw di ko jël si fii, yaakaar su ma juumaloon 2024 lañ fi ñëwoon doon ko jël si. Mu bëre woon combat mbapat, Yàlla mayoon ko ci ndam diggante ak moo caatu ñang la woon. Ci lendemain bi leen ñëw fi jël si ko, mais xam ne xamoon nañ bu baax ne moom lamb dina ko wuy si. Waaw, te gis nga ko, dugg na ci arène bi def deux combats, tey mi ngi bëri ci journée boo xamante ci journée yi mag.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, troisième combat am la jëm nii. Waaw, te gis nga journée bi muy bëri ak position ba mu nekk. Dëgg la nag, mooy loolu. Am na loo xamante ne Yàlla moo koy def ci nit. Moom may Yàlla la am. Siteu li mu amoon jàmm gën, Yàlla moo ko may. Ay jóob doo li ñu am tey jii, booy bi li mu am Tëngéej fii nañ ko nangu quoi. Loolu Yàlla moo ko jagleel, may ko ko quoi. Waaw, du ñaanu wa kii sëriñam, du ñu topp ci ginnaawam, du leen. Loolu Yàlla moo ko jël def ko ci moom. Tey jii Oufli du ma leen Tëngéej de, dëkk yëpp a koy supporté. Boo dëkk ba biir Kër Massar kaam gi mu dëkk, booy bi moom fi muy wax noonu naa kaam xaw ma nan link yaa ngi foofu noonu topp ci ginnaaw booy bi. Non, dinaa la xamal di te dinaa la xamal dimanche moom linke booyam yooyu mu wax ñooy boot booy bi dimanche yóbbu ko andi ko. Liñ naan boot dem booy boot ñëw, booyam yi nekk ci ginnaaw moom koñam foofu mooy yaay booy yeeg góor Yàlla yi. Dimanche nañ yóbbu booy bi andiwaat ko Tëngéej. Moom na waaj rek, lu mu waaj doyul nag. Da xam ne combat bi moom gars yi dañ ko soxla moom te pare nañ ci lépp. Waaw, billaay walaay.
Maa lay jaajëfal Omzo, borom Rio.
Waa ji, nuyu naa la, ziar la.
Delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di fi nuyu ñu fi teew yëpp. Wóor na maam. Ni ko waaw, Aliou Porto boobu ba tey maa ngi koy seen si town mi dagg yaram di gaañ boppam. Di toj xama ni ko ici c'est Rio gan. Voilà, kii mooy boy bu ndaw bi.
Boy Rio.
Voilà, neex a bëgg. Billaay wallaay.
Da xaw a ragal Aliou Fat Fat, doo jàkkaarloo ak moom nga wax ak moom.
Ay boy boobu noonu du si dërëm, wóor na Ababacar. Xanaa dégg ko nekk mool si catu gaal dooley biir si digg mbaal maa la mën. Kenn du ko waxee fii si biir géew.
Yéen a mën Aliou Fat Fat yéen.
Xanaa déggoo mool si catu gaal dooley biir si digg mbaal. Nga naan ay ba boobu keroog ñu ngi daje esaat mu naan day jéem am lu muy teg di absonné. Boobu génn li nga taare mu jóg. Mu màmb, wóor na Ababacar du ñëw mu.
Affaire yooyu noonu bàyyi leen ñëw di war a ñëw ay présentation wala di jël si avance yi di jéem a nappaate di indi fa ay attroupement, loolu baaxul.
Làmb lañ jugee. Booy mi nee nañ ko jéem a koj noonu noonu génn ay liga taare. Booy bu du daw de. Voilà nag.
Nekk pare ngeen daal le 13.
Pare nañ bu yàgg. Ni ko leen moo si des, dañuy mottali rek ins bi dañuy mottali. Jàpp daan.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Bàyyi nuyu naa la.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Yaay kan nga ne?
Pimpi.
Pimpi.
Waaw.
Pimpi bu jàmm nga ne, waaye yow yaay pimpi bi nga xam ne bu Rio.
Waaw, bu Rio noonu la demee.
Pimpi bu boy Rio.
Waaw, pimpi bu boy Rio noonu la demee yow.
Loo leen waajalee le 13?
Waaw, le 13. Waaw, waajuñ sax, dañoo pare instant bi quoi.
Pare ngeen nii?
Waaw, instant bi bis bi rek moo des ñu dem jëli ko ñëwaat. Non, combat bi des na, ñun pare nañ bi yàgg, booy bi taxu ñoo jóg. Non, booy bi taxu ñoo jóg. Ñi si ginnaawam lañ soxla.
Ngeen lekk avance am nga ne taxu leen a jóg.
Non, jaaruwaay la rek. Waaw, te dinañ jaar si kawam dem suñu yoon.
Kan moo nekk seen xel?
Waaw, ñi nekk suñu xel, xam nga booy da ngay wax suba ñu taf ko TikTok di wax seen waxu dof.
Yéen da ngeen a teg bët ki nga xam ne mooy dossier. Sa Ada Alba man.
Waaw, Ada Alba booba tey mu ngi tëgg ufli. Waaw, barrage ufli ngi.
Ada Alba du seen morom instant yi.
Barki alxuraanu karim.
Ada Alba raw na leen instant yi.
Ada Alba mu ngi tëgg ufli rek. Bu bëggee na ñëw kii.
Ada Alba instant yi yoon la mu tëkk ki nga xam ne mooy ufli, mais yéen moom Ada Alba da leen a raw.
Ada Ba amul njëriñ, Adamo kooku amul njëriñ.
Ada lan?
Adamo na si def ndànk rek, amul njëriñ. En tout cas daal xam naa ne le 13 moom dañuy ñëw ñu ne Boy Rio jàpp na, Boy Rio song na, Boy Rio jàpp na, Boy Rio daan na, loolu rek ngay dégg.
Loolu laa ngeen gis yéen.
10 secondes yooyu du ma ko weddi, incha allahu rabi loolu day am. Noonu la demee.
Seen mara da leen a dee wala da leen wax ne la 10 secondes.
Non.
Combat ma ngeen ko daan ci 10 secondes.
Dañuy liggéey, kooku liggéeyul, day wër gunaas di wër rek ak wax làmmiñam bu rëy. Ñun dañuy liggéey nag. Wallaahi te làmb ji nii le 13 dañ koy jëli bu neexee boromam. Noonu la.
Yàlla baax na. Baay ba bëggee naa la.
Jàmm. Ragaruma sax de.
Bàyyi micro bi ma teel la, waaw.
Combat bi daal lu ma la le 13 luy neex ñoo koy neexal. Le 13 luy xew ñoo koy xewal ndax dañoo pare ba pare. Instant yi gis nga koo fi jox ñu micro nee nañ dañoo pare, instant yi dañoo taxaw dëgër. Le 13 buñ jàppee booy bi daal mu ñu nag moom sax du combat, xam nga ne làmb waxul dëgg, mais ñu nag kii du combat. Kii ñu ngi suñu objectif sax romb na ko na suñu mbër bi daa liggéey loo xamante ne liggéey lu mu liggéey matul sax si kooku, lu mu liggéey tollu si moom. Moo tax le 13 dañ siy def code. Le 13 10 secondes yu mu mat sax yu mu wax soo moytuwul du ko mat, bu matee 7 fala yam. Le 13 moom bu matee 7 secondes sax fala yam, ndax le 13 luy neex ñoo koy neexal, ndax mbër bi daal laalu duggul saal duggul fen si suuf si lay ne di entraîner, boo gisee nga xam dafa taxaw, naanul doom naanul dara. Moo tax le 13 bu taxawee nga xam ne mbër taxaw na dëgg, 10 secondes yooyu du ko mat, bu matee 7 fa la yam.
Baaji bëgg naa la.
Waaw, ziar naa la jëwriñ, taw fexe waay sant ni. Waa le 13 jàpp daan la rek, di wax booy boobu noonu mu def ndànk si li muy def, xam ni lépp ñoo ko si ëppale. Waaw, Aliou Fat Fat booy boobu noonu gainsman la, maa moom ñoo nekk woon town, na def ndànk. Maa ngàcc laa, maa ngi nii man la.
Gees man nga yow?
Man du ma gainsman.
Kon yow noo xamee ne moom gees man ba pare nga ne yéen ñaar yéen a nekkoon woon?
Dama fa nekkoon di dawal sareet di ko gis moom muy gens, booy boobu du mbër. Waaw, kanaara la, na def ndànk rek, xaalisu làmb yoonam nekku si.
Yéen a ngi pipe waa, yéen a ngi pipe ñu am crédit.
Moo
ko man dinaa dem Gunaas moom, Gunaas moom xam naa ne moom.
Déggoo ma de, booy bi da koy daan, maa la wax loolu. Te le 13 ñëwaatal, bu daane ba suba ga ñëwaatal VAR. Waaw, VAR na ñëwaat si yow nga ñëw fii nii, man ngaa ci maa la wax loolu noonu caatu rabu gi na booy bi da koy daan, loolu man leer na ma naañi. Booy noonu duñ ay mbër. Waaw, booy nga xamante ni dañuy dagg seen yaram, booy nañ def ndànk, ay dossier booy yi nii nii, ay aada alba, waaw, ay booy sita, booy yooyu noonu nañ def ndànk.
Déggoo ma de, lamb arena bis buñ ko yóbbuwoon jëm ñaajo, waa Ndakaaru duñ bëree. Barki alxuraan, lamb mi ngi Tëngeej. Waaw, billaay walaay taalaay, saison ren bi xoola mbëri Tëngeej yi, gaa yëpp doon daan. Waaw, arène nationale gaa yi fa, waaw, arène nationale bi ñun ñoo ko moom, waa Tëngeej. Di wax nag booy boobu noonu, waaw, bu yeboo mu xaar ufli nu mu tudd sax waxeñ, ah tam dëkk Kër Massar, Bébé Liss waxeñ. Booy yow waxeñ nga, yow booy daw làqu nga. Waaw, dafal ndànk rek. Moo Bébé Liss kooku di tapet, kooku noonu tapet la.
Bébé Liss moo leen wax tapet am fit, moo tax mu jël Bébé Liss nga xam ne ki nga xam moo la fi ñëpp bàyyi mu jël.
Bon, yow kan Bébé Liss, Bébé Liss waa koñam ñoo ko si dugal nii rek, mais bëggul woon làmb ji, te waa koñam dinañ ko réccu. Ufli boo demee Kër Massar da ngay gis ñu sol ay tisatam, booy bi la ñuy bëggee Rio bi nii, barki alxuraan. Te ñun dañuy dem Kër Massar chaque jour, waa Kër Massar mosuñ ñoo ñëw fii. Booy di dagg seen yaram nag, ñu def ndànk. Lamb mi ngi Tëngeej, te booy Bébé Liss defal ndànk, ufli mi ngi ñëw de, booy bi ngay wax, te booy benn jooy la lay jooy nag, bu yow mu def ndànk.
Ci def kot mooy loolu. Mbër sa gars yi ñi ngi wax rek fii, ñi ngi gars yi wax ay di wax nii rek, te xamale lépp luy metti ci yow lay.
Waaw booy, ni nga waxee rek, 11 secondes yooyu sax code la sax, dafa ndaw, dafa
Yokkaat de 10 secondes nga waxoon nga bëgg a waxaat.
Dafa bëri, 11 secondes yi dafa bëri.
Dafa bëri.
Waaw, mais en tout cas lu ma lay wax, démb semaine damaa woo ne ma mbër yëngalal suuf ki, ñu yëngal kaw gi, jouru làmb ji day taal R1 yi ba isat. Man leen xanaa déggoo lu ma la wax, war na Serigne Touba Mbacke, na seen xel dal, Jakarta yëpp laay saccagé, fuñ ara bu ñu romb dañuy taxaw di saccagé. Mooy loolu, semaine loolu la ma wax démb, damaa woo téléphone tegal ma affaire nante quoi. Yee loolu dañ koy gém.
Mais ci côté mobilisation doon ko waajal instant yi moom, boole gi génn na, jël ngay bolok wala?
Waaw, bolok yi génn, jël naa ñaari bolok. Waaw, war na Serigne Touba Mbacke, booy bi su ma ko daanee, Adama boobu noonu, seen Adama boobu noonu, feeg boobu noonu na ñëw.
Mënoo leen bàyyi Ada Alba, Ada Alba du sa morom instant yi. Yaa ngi boobu ba léegi yaa ngi koy tur, mais Ada Alba du sa morom. Ada Alba instant yi doole ni ufli la teg bët.
Waaw, ufli la teg bët, barrage ufli ngi.
Eh, barrage bi kon.
Man maa barrage ufli, na ma jël kooku Adama la, na ñëw. Bu ñëwee ma def ko ni def Adamo wala ni def Pape Cheikh Diallo, war na Serigne Touba Mbacke. Boo yooyu noonu fu ñu nekk neex rek.
Yow bàyyil ba génn ci sa client bi nga yeb ba pare, boo wàcce ko ba pare nga soog a laajaat beneen adversaire.
Non, bii moom tiituma ko.
Waaw, mais
bii maam man xam naa ne génn naa si, maam isaan bis bi ñëw moo ñu fi bàyyi, bis bi ñëw moo ñu fi bàyyi, mais xam naa ne génn naa si. Isaan nii maam yeneen combat yoo xam ne combat jàmbaar laa bëgg, man ba léegi jox guñ ma combat jàmbaar, combat boo xam ne day naan kii tey lay jël bakkanam.
Yàlla baax na, li ci kanam rawul bët. Bàyyi ma bàyyi la nga tàggatoo parce que liñ amoon ci waxtu daanaka.
Waaw, léegi kon man nag maa ngi woo bàyyi waa Tëngéej yëpp, maa lay woo si làmb ji, ñu ñëw jàpp si làmb ji bu baax a baax. Di woo autorité yëpp, gars yi ñëw jàpp si làmb ji, ku si mel ni ñoom Poko Boy, ñoom Ñaambay, Malick Mbiriko, Pa Kayre, madame Ndoye, ñoom ñëpp maa ngi woo gars yi ñëw jàppale ma si làmb ji. Poko Boy, Ñaambay, Malick Mbiriko, madame Ndoye, Adama Diène, Doudou Maysa Wada. Maa ngi si woo tamit sama président bi Père Omar Diouf, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Di nuyu waa écurie Daaru Gëm sa bopp yëpp, écurie bu ma nekk. Di ñaanal Oufli dimanche, yàlla na ko yàlla may ndam si kaw waxëñ, mu jàpp ko daan ko. Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam si kaw waxëñ, mu jàpp ko daan ko. Waaw, mooy loolu. Di wax ni tamit waa Tëngéej yëpp nañ génn, xam ne doomu dëkk bi moo xel mi Oufli, ñu dem jàpp daan, yëngal daar man préparel ma jàpp daan, incha allah mu neex. Day noos la 13, noos la 14, incha allah, si kàttanu suñu borom. Day noos la 13, noos la 14. Bu ma daane la 13, bu ñu noosee, boo xëyee fii day ñëwaat noos, incha allah, nga ñëw ñu noosaat.
Yàlla baax na, yàlla ñu ko fekk ak jàmm ak salaam. Mi ngi noonu gars yi, yaakaar naa ne tey suivre ngeen émission bi nga xam ne moom leen dalaloon, nekkoon ki nga xam ne mooy Boy Rio. Ñu ñëwoon seet si woon ko, muy waajal nag bis diggante ak moom Ali Fat Fat bu ndaw bu Gunaas, nekk journée boo xam ne Mar Production moo ko taxawal. Waaye grand combat bi Papa Yade la war a doon ak Bébé Ñaa bu Géejawaay, nekk journée boo xam ne journée bi neex. Mais nag dafa am lu moo xam ne dama leen koy yëgal nag, le 20, le 11 août, nekk drapeau boo xam ne dañ ma kaa tuddee. Di wax vidéo bi képp ku ko gis rek xamal ne mooy sa yëgle. Xëy na mënoo woo ñëpp wala mënoo message ñëpp di leen ko wax. Booba Production dañoo tuddee drapeau le 11 août fee ci arène nationale, nekk ay combat espoir diggante ki nga xam ne mooy Caatu Liiru ak ki nga xam ne mooy Bébé Liss. Di wax képp koo xam ne gis nga vidéo bi rek, ñu ngi la koy yëgal, di la xamal ne bis bi set bis la. Waaw, bis bi daal jagle naa ko képp koo xam ne yaa ngi bëggee Suñu Xalaat TV rek, nga xam ne à travers Suñu Xalaat TV moo tax ngeen xam ñu. Ñu ngi leen di jëlaat drapeau bi, delloowaat leen ko bu baax a baax a baax, di leen jox rendez-vous rek ak le 13, le 13 août, diggante ki nga xam ne mooy Papa Yade ak Bébé Niang. Waaye ki nga xam ne mooy Boy Rio war na faa dayante ak ki nga xam ne moom mooy Aliou Fat Fat bu Gunaas. Kon jërë ngeen jëf sama gars yi, jaa ngeen jëf.